Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara Njaay.
Faïence yi nga xamante ne dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain ànd ak décoration bu amul fenn, ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër, da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim.
Waaw, daa waroon ñëw nag jéem a fexe ba coup bu mu ko dalaat fexe. Waaw, waaye mën naa bañ a jàppante sax, parce que waaye soo xoolee moo xaw a for doole tuuti. Waaw, mu jéem a xool nu mën a génn ci xeex bi ba dominer ko, parce que waa ji ba léegi mi ngi xalaat ne moom moo ko mën ci xeex, moo tax mooy accéléré nii.
Mi ngi dox ci kawam diggante Ndiak Magicien. Attention, mi ngi koy ëkkatal, mi ngi koy sëkkatal. Ndeysaan, Ndiak Magicien, attention, jël na ko, luy xew? Egg nañ saako yi, arbitre sifflé na, xale yaa ngi bëre. Jël na ko, luy xew? Yootu bi daa sori.
Da ko doon dóor tànk sax. Waaw.
Da ko doon yootu, yootu bi sori. Ndiak ba ko door tànk. Ndeysaan, ñu ci biir géew bi ñoom ñaar. Di fàttali gars yi ñu ngi fii ci Iba Mar Diop ak Modou Baye Fall, Momo Production, borom xel ko automobile. Attention, mi ngi koy pompé, waaye Ndiak mi ngi riposté. Raak doroma door daat, jeex na. Ndiak daanu na, Ndiak daanu na, Ndiak daanu na, daanu na. Caatu Mbomboy ak Milkzo, waaye Caat dem na ci ardo bi dikkaat. Ndeysaan, ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Caatu Mbomboy, Milkzo. Milkzo à droite, Caatu Mbomboy à gauche. Ñu ngi lewtoo ñoom ñaar. Combat bi yàgg na. Ndeysaan, daw nañ jàppante ñoom ñaar. Attention, plaqué Caat, Milkzo. Caat war na ko ndombo, waaw, bañ génn na ci. Milkzo ndaanaan la, bërekat la. Milkzo génn na ci. Ndeysaan, ndaanaan la. Caat tee na, attention, war na ko ndombo, da koy yëkkati wala da koy daan? Daan na ko. Caatu Mbomboy daan na Milkzo. Nee na daa mën a bëre, waxoon naa la ko, xale bi daa mën a bëre, nañ ko bàyyi xel. Daan na ko jël bu rëy. Xoolal parrain bi, xoolal parrain bi, xoolal parrain bi, ndeysaan. Oho, Caatu Mbomboy daan na Milkzo, daan na ko jël bu rëy. Xoolal Milkzo, ndeysaan. Boo daanoo da ngay jaaxle, boo daanoo da ngay waaru. Ndeysaan, xoolal Milkzo, nanguwul jug. Ndeysaan, nanguwul jug. Ndeysaan, daan na jël bu rëy. Ndeysaan, Fils de Katy ak Aïdara bu Yoff. Fils de Katy à gauche, Aïdara bu Yoff ak Fils de Katy. Ndeysaan, Fils de Katy moo nekk nii, Fils de Katy à droite, Aïdara bu Yoff. Nee na jeex na. Ndeysaan, Fils de Katy, Aïdara bu Yoff. Fils de Katy à gauche, Aïdara bu Yoff à droite. Ndeysaan, ñi ngi lewtoo ñoom ñaar, lewtoo bu gaaw. Fils de Katy, Aïdara bu Yoff. Ada Fass, attention, war na ko ndomba. Fils de Katy war na ko ndomba, yëkkati si kaw, lu xew? Daan na ko. Laay laay la la, lu xew arbitre? Lu xew arbitre? Lu xew? Daan na ko. Fils de Katy daan na Aïdara bu Yoff. Fils de Katy Daan na Aïdara bu Yoff. Ndeysaan. Fils de Katy daan na ko. Waaye Aïdara nangawul. Tax na suuf wala?
Tax na suuf.
Ay jàmm.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla ba alhamdulilah.
Tey loo yëg?
Waaw, dama kontaan parce que dama ñëw xewle, samay mbokk ñëpp taxawuma. Stade bi ni mu mel, wax dëgg Yàlla, sama yaay démb dama faa jógee, mu ñaanal ma bu baax. Sama papa ñaanal ma pare, sama yaay ne ma tàllal loxo yi ma ñaanal la, barki Alxuraan, te musu koo def. Mu ne ma di nga am ndam, wallahi lazim, barki Alxuraan.
Xel dal na kon.
Waaw, mais xel dal na incha Allah, parce que lii nii vraiment gars yi gis na nit ñi taxawoo. Fallou Ndiaye jàppale nañu, waa jeune amateur jàppale nañu, Papa Ndiaye sama doomu ndey, Mass Ndiaye kokki sama doomu ndey, waa Njeengoom ñëpp ñaanal ma nekk sama ginnaaw. Boo xoolee tribune, sama ay mag rek ñoo fi nekk. Xam nga Mor bu Parcelle, dama koy sant bu baax. Mor fu ma nekk mo day ñëw wuy si ma. 2 heures du matin da nga koy tëdd, 3 heures du matin da nga koy tëgg, ndax bëgg laa ma ji réussir. Depuis si fajar ba tey toogul. Mention spéciale Mor bu Parcelle, dama kontaan si moom, barke Alxuraan. Daf ma jàppale, taxaw ma, conseillé ma lépp lu nekk si journée bi. Mor la, wallaay non du si dugal loxo, moom la moo ko liggéey. Man xaw ma dara si làmb, des fois damay dem ba war a juum, mu ne ma déedéet, kaay nii rek nee la. Kon Mor, Yàlla rek moo ko mën a fay. Di sant waa Bawol yëpp, waa Njengom, waa Réfon, waa Kaba, waa Altu Ndangal ma, waa Njarga, waa Njuufeen, ñëpp ñoo ngi leen di sant. Di wax ne ñoom ñëpp ñëw nañ, taxawu nañ ma, wallaay la jëm, taxawu nañ ma. Seen doom ak leen remercier, di leen sant, di leen gërëm bu baax. Di wax ne rek li si kanam mooy daax, incha Allah rabbi.
Rendez-vous kañ la?
Prochain rendez-vous du yàgg dara, fii ak une semaine di ngeen dégg maa taxawal affiche bu mag, incha Allah, moom production bu si Yàlla àndee, waaw.
Bég naa ci yow.
Jaajëf ci.
Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-edu.sn ou par mail secrétariat@zip-edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara njaay.